Nga mën a jotante ak Sëriñ Xaadim. Sëriñ Xaadim, sunu ñaareelu tomb ci wàllu dafay jëm ci wàllu ba tey wàllu place, wàllu kër ak wàllu barab yenn yi nga xam ne léeg-léeg nit soxla ko waaye am lu ko fa jiitu dëkk fa, lu mel ni rab wala jinne wala yu mel noonu, ba léeg-léeg su fa nit dëkkee mu indil ko ay yàqu-yàqu, wala su fa nit dee liggéey mu yàq la ñuy liggéey ba dootul ba du demee na ko borom bëggee. Loolu it bëgg nañu nga ñëwal ñu ci, indil ñu ci yi nga ci ba fas yéenee indil mbokk yi ngir ñu gën koo bàyyi xel.
Waa, jërëjëf Sëriñ Souhaïbou, am na solo. Xam nga yenn saa yi nit ñi gàddu ak njaboot di faju ji, wala borom kër ga di faju ji, wala soxna say faju ji, wala njaboot ga faju ji, te kër ga lañ war a faj ba noppi. Waaw.
Est-ce que
Ndax yow tànk yaa ngi faju ji te la ca kër ga fajuwut, doo jóg ci di faju ji, doo jóg mukk ci faju ji. Kër yenn saa yi dafay nekk barabu jàmbur. Sëriñ Souhaïbou, léegi danoo wàcc yoon wi, waaye sunu mag ñi dañoo waxoon ni aw fos ak daamar ak jabar ak kër, ñu ne balas koo wut des koo xool. Léegi nag da ngay jënd rek commencé dëkk.
Da ngay jékki rek am sa xaalis rek gis place bu baax rek nga dem Est-ce que
mu placé ci yow rek nga dëkk. Loola nag mooy waral nag lu baree bare di xew ci biir kër yi, mooy tawat yu baree baree bare am ci biir kër yi. Ñi jiñ ko njabar sax nag, dañ ñu ne njabar ak ci wàllu liggéey ak yu kenn xamut, fekk du moom. Barab ba moo doon barabub jàmbur, nga dëkk ak moom. Su ko defee nag dana faral di waral muy yàqal kër gi, di yàqal njaboot gi, di yàqal famille bi. Loolu nag wax naa leen, njaboot kër gu mën a doon, bu fekkente la fa nekk di yàq ma nga fa, buñ ko xoolee ba xam ne moom la rek, dañuy fexe ba mu teggi kër ga. Xam nga bu njëkk suñu maam yi dañ daan jël ak taxas, taxasu nàngam du ma ko wax, teg ko ci buntu ngidd. Ngidd mooy fu ñuy yew ay nag ak ay xar. Bukki du fa jege. Bukki lu mu bëgg bëgg ndawal du fa jege. Waaw, moo tax am na loo xam ne tamit même chose boo ko defee ci biir kër, ci kàttanu suñu borom, jinne du fa jaar ilaa yomi diini. Boo ko bu fekkoon dafaa nekk nga def ko mu génn xajal la kër ga. Te loolu nag boo ko xasee def sa kër nag, ci ngay mooy bàyyi jënd ordonnance, ci ngay bàyyi dem ci marabu di ñaan la ji, parce que da ngay xam ne li doon def jéye ci biir kër gi dañ na. Ndax mas naa gis benn femme boo xam ne dafa ma wax ne ma dafay def saa bu ëmbee mu tuuru, mu commencé ko jiiñ lu baree bare ci biir kër gi, ku ne mu ku ne xelam njort ko, parce que nit ñi dina rek.
Ci wàllu liggéey ak.
Wallaay, ma ñëw ma xool, mu ne ko déedéet, li tuur sa biir bi ci biir kër gi la nekk. Mu ne ma ne ko bu dañee rek nga am jàmm, mais tant que dañu tamit ëmb boo mu ni lay mel. Waaye ci kàttanu suñu borom ba mu fa jógee, loolu dafa daal di deñ, daal di fexe fi ñu toll tembe mi ngi sant Yàlla bu baax. Waaye nag kon moo tax ma wax ne li war doomu aadama moo war kër, fexe ba maanaam la cay yàq mu génn xajal la kër ga.
Kon loolu mooy firndeel ni am nga ci ay
Waaw.
Yu bari yoo xam ne jaar nañ fii ci yow.
Lu wér a wér a wér.
Nga dindil leen.
Waaw, wallaahi, lu wér a wér a wér a wér. Kër gu mën a doon ci àddina, xam nga yenn saa yi nga gis koo xam ne dafay dëkk ci kër sax muy lakk, at mu jot mu ne dur lakk. Wala hôtel boo xam ne at mu jot mu ne dur lakk. Résidence boo xam ne at mu jot mu ne dur lakk. Lañ fay def, buñ ko fa defee la doon lakk day génn dem. Buñ ko fay def mu xajal la, mu xajal la, du dul lakk. Bu fekkente ne kër la mu dem, buy place bu mën a doon ci kàttanu Yàlla mu dem. Bari waa na koo xamante ne si ne day jaay, yor magasin sax di jaay, barab bam di barab boobu jàmbur, mu def fa alal jurul jeex, muy xëy di yàqu di yàqu, du xam qu'est-ce qu'il y a, dem ba jiñ ko nit sax ne nit moo ko njabar, te ca barab ba la rek. Buy dañ mu am jàmm, bu duñut nag day dem ba jeexal tàkk ci kàttanu suñu borom. Waaw, moo tax la loolu moom saafara si, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Képp koo xamante ne si ne jafe-jafe boobu la, lu mën a saafara wala moom dañ ci bàyyi xel.
Loolu am na solo. Loolu am na solo, te itam nag muy lu sonal nit ñi léeg-léeg. Léeg-léeg ñu bari di ko jàmbat. Ñuy ñaan képp koo xam ne rek kon yitteel na la nga jokkoo ci ak sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, xam naa ci kanam tuuti mbokk yi, yéen ñu ñuy seetaan di ngeen gis yu yéeme yoo xam ni sëñ Xaadim boole na ko ci liggéey bi, te moom itam muy yoo xam ne dafay dimbali nit ci ay mbiram ci àddina ba mu jàppandi. Waaye rek ba tey ñu wéy ak mbokk yi ci sunu tomb yi tey yi. Sëñ Xaadim, am jàngoro yoo xam ne tam ay jàngoro yi saayir la yoo xam ne dafay dal nit ñi léegi ci te mu bari lool.
Lu mel ni ay prostate ak yu mel noonu. Loolu itam doon lu xaw a jaaxal nit ñi. Waaye yow itam dafa mel ni am nga ci ay yoon ak ay taxawaay yoo xam ni war nga cee mën a dimbali doomu aadama yi.
Macha Allah, loolu prostate du am semaine ci nit ki day wér.
Fii nii ba fii.
Waaw, du am semaine ci nit ki, su ma ko fajee ci semaine ci nit ki mu wér. Waxuma la dem ñëwaat dooti ñëwati, waxuma la day wàññee ko, mais day wér.
Prostate mooy jàngoro jooju nga xam ne kii nga xam ne day.
Borom day toog yenn saa yi ndox mi di ñëw.
Ndox mi di tot tuuru.
Waaw, te du ko tey.
Te du ko tey.
Incha Allahu rabbi, du mat semaine ci kàttanu suñu borom day wér.
Ah, loolu kéemaan la.
Incha Allahu rabbi.
Kon nag loolu moom mu ngi noonu. Une semaine nag xam ngeen ni bariwul. Kuñ ci ne woon bu une semaine nga am ay milliards, xëy na mën naa gudd ci yow, waaye kuñ ci ne bu une semaine jotee ci ngay faatu, jàpp naa ne dana xaw a gàtt ci yow lool. Kon nag une semaine a ngoog, une semaine bariwul. Jàngoro yu prostate, yaakaar naa itam bët yu lëndëm itam ñi koy jàmbat bari na lool ci askan bi. Loolu it dafa mel ni am nga ci aw yoon.
Ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam moom Yàlla, bët yoo xam ne benn day xasan, bët yoo xam ne benn dafay ñuul kuk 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 mel ne café, bët yoo xam ne borom day xonq cur ba noppi di xasan. Yii jàngoro yii bu dee moom la, ci kàttanu suñu borom, traitement bi ma lay jox sa bët yii, incha Allah du romb mukk mukk ñaari ay bis. Bët yi day weex tàll, ba dafa bu dee dafa doon ñuul day weex, bu fekkee dafa doon xonq day weex, bu fekkente da doon xasan, xasan ba day deñ ci kàttanu suñu borom. Loolu moom incha Allahu rabbi garab wolof laa koy faje ci kàttanu suñu borom. Incha Allahu rabbi ñaari ay bis du ko mat, suñu borom def tawfiix incha Allah ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Loolu am na solo. Ba tey ci bët yu lëndëm, loolu itam dafa mel ni sorewul ak bëñ buy metti, ndax léeg-léeg nit ñi di ko jàmbat ba léeg-léeg néewaa na sax nga gis koo xam ne bëñ sonalu ko lool lool lool. Am na ñu ñuy seetaan nii nii ñoo xam ne nii xam naa ne bëñ sonal na leen lool, te yaakaar naa garabu bëñ itam am na fi koo xam ni mën na koo tàqaleeg nit ci lu gaaw a gaaw.
Incha Allahu rabbi damay téye di mocc ba mu sedd.
Moom bëñ.
Waaw, boo nee sedd na rek ma bàyyi.
Est-ce que.
Wallahi damay téye di mocc di mocc ba nga ne sedd na ma bàyyi ci kàttanu suñu borom.
Est-ce que.
Waaw, incha Allah dañuy mocc ba mu sedd rek ñu bàyyi, ñu jox la garab ci kàttanu suñu borom nga dem, dootu ñëwaat.
Est-ce que.
Incha Allahu rabbi.
Est-ce que ah waaw. Kon nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan, yaakaar naa dégg ngeen loolu, gis ngeen numéro yi nga xam ne dinañ ko affiché ci écran yi, xool leen ko bu baax, ngeen jël ko jokkoo ak sëñ Xaadim Njaay Basmala. Moo ngi fii ci pont wu ONCAD bi. Bu fekkee sawar nga itam, boo doxee ba ci pont wu ONCAD bi, bu fekkee ne boori yoonu Ndakaaru wi nga jóge, jàddal sa loxo ndijoor, nga continuer mel ni lu jëm si waat fi oto yi gaare, fi ñuy raxase oto yi rek. Mbedd boo doxee ba bay jub fi ñuy raxase oto yi, boo jàddee ci sa loxo càmmoñ rek, boo génnee foofu, boo laajte kër sëñ Xaadim Njaay ñu wan la ko, wala nga woote ci numéro yi ñu daal lay jël si ci nu mu gën a gaawee. Sëriñ Xaadim Njaay Basmala, ba léegi rek xam naa dañuy ñëw nag ci sunu xéewal yi nga xam ne tey sëñ Xaadim moom la ñu indil. Ah, tey sëñ Xaadim daf ñoo indil ay mbubb yoo xam ni macha Allah, mbubb yi nag yaakaar naa dana laaj mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ñu xool ko bu baax. Dana laaj ñu xool ko bu baax. Sëñ Xaadim, bii benn la ci mbubb yi nga xam ni bëgg nga koo jox gaa yi. Kii moom luy mbiram?
Waaw, sëriñ Souhaïbou, kii mbubb la moo nekk nii.
Waaw.
Mbubb mi li mu làmboo dafa bari. Néew na kilifa gooy dem toog saala mu simmi ñaari mbubb te gisoo ko ca. Loolu bariwul, bariwul mukk, parce que benn dana la aar ci saayir, aar la ci batin. Ci kàttanu sunu borom, bu fekkente ne ni sol nga ko, amul benn lor Buy jóge fenn ci kàttanu Yàlla jëm ci sa kaw mënut nekk. Lor moom mucc nga ci. Bépp lor bu mu mën a doon ci kàttanu suñu borom. Lor nag buñ ko waxee bawun dara, bawunu luy jamee, bawunu luy reyee, bawunu lenn loo xamante ne si ne lu bon luy jëm ci doomu aadama bi la.
Maanaam lépp luy tukkee ci lori nit.
Lépp luy tukkoo ci lori doomu aadama.
Ci lori jinne ak lori yëpp.
Lu mën a doon ci kàttanu Yàlla boo jëmee nii mu jëm nii. Te it nag tànk yaa ngi ak moom njabar du la jàpp. Aw ñam wu mën a doon boo ko solee di ko lekk ko ci kàttanu suñu borom, bu fekkee ñam wu bon la buy dugg muy génn. Wallaahi bu fekkente ne ñam wu bon la bu duggee muy génn. Bu fekkente ne ñi ne ka ko def am na ak àllaaj wala nga doy waar ba mu dugg ci kàttanu suñu borom faw mu génn moom. Kaaraange gu doyo doyo doy waar la. Te it barab bi nga nekk yor ko, bu fekkee ne da ngaa jiite mbir, mbooloo mi nga jiite faw ñu bëgg la, ñu soppal la seen bopp. Bu fekkente ne dañ laa jiite yilif la ci kàttanu sunu borom, mbooloo mooy tamit faw tamit ñu ba bëgg la seen bopp. Kon tey day yére boo xamante ne si ne boo ko seetloo bu wur yi bu njëkk ñoo ko daan yore. Wuur yi bu njëkk ñoo daan yore mbubb yi. Bare wuur yi ak sëriñ seeg yépp sax nag. Waaye nag wax naa ne sëriñ sey mbubb mi kii jiite suñu réew mi tey jii, nga baal ma, boo ko futti woon, waxuma mii lay doon de, mais dara am mel ni ci biir. Waaw, na ñi mut a génn mukk te yoru ko.
Te yorul kii.
Waaw.
Est-ce que waaw, kon daal kii moom kéemaan la.
Waaw, lu day lu yéeme la.
Képp koo xam ne daal yaa ngi yëngatu ci lu aju mbooloo, moo xam ngay njiit ci palaas wala ci barab wala ci société.
Waaw.
Kii daal dana baax ci yow ci wàllu kaaraange ak wàllu.
Nga bëgg ñi nga jiite ñépp di wéeg say waaw.
Ngoog.
Nga bëgg ñi nga kër ga dal. Bëgg tamit fexe mun la fa mën a fexeel, muy sëf yi ñu leen di sëf, ga suul yi ñu leen di suul, fas yi ñu leen di fas, dara du la ci jàpp. Wallaahi saa boo wàccee simi mbubb mi yëlëb ko, lu nekkoon ci yaram bi deñ. Heure boo wàccee simi mbubb mi yëlëb, lu nekkoon ci yaram bi deñ.
Est-ce que
Dara du agsi.
Loolu day na waar. Kooku moom kon mooy bii. Bii nga xam ni.
Waaw. Ba léegi mooy mii.
Waaw, bii, waaw, bii.
Waaw, ba léegi mooy bii. Am na différence. Ba léegi mooy bii. Am na différence mbubb mi tuuti.
Waaw.
Waaye bariwul. Mbubb mi ci kàttanu suñu borom dafay dox ci wàllu, bu fekkee ne wàllu daamar.
Waaw.
Kon mel ne ay accident di xew bari lool.
Waaw.
Ci kàttanu suñu borom du oto boo xam ne jinne koy ba mu wax déedéet, du oto boo xam ne dara la caa am ba sunu borom dogal tey jii nga yore mbubb mi sol ko seeram wii, ñu dindi ko mu taq deret. Loolu mënul nekk. Yàlla xam na ko li maanaam.
Maanaam kii kon day ak aare ci wàllu
Dafa lay aar. Waaye nag li gën a garaaw suñu soñ bu dafay joxe wërsëg encore. Dafa ànd ak bayre bu yéeme. Xam nga yenn saa yi gis mbëri làmb yi di ko sol.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw kay, mbëri làmb yi bi ñuy sol kaaraange la ak bayre. Ñoom ñaar la ñuy sol, kaaraange ak bayre. Waaw, bii nag dafay dox ci kaaraange, di dox ci bayre. Waaye ku waat nag di dox ci wërsëg.
D'accord.
Mooy rachaq. Maanaam muy mbubb mu doyo doyo doy waar moo xam ne képp ku baax rek, ku mën a doon rek, am ko yàlla na ci yow. Waaw, ndax loo xam ne ci biir lay nekk du feeñ. Ah, bu fekkoon te ne da nga nekk ci biir mbooloo mu bari, ay kilifa daje fa, nga simi seen garam mbubb yi, kon nga xam. Parce que lépp nit ki lépp lu koy protéger, lu koy aar ba lor du ko mën a lor rek, loolu lu baax la.
Lu baax la.
Te mbubb mi alxuraan la. L'essentiel que lim li alxuraan bañ la bañ.
Muy?
Mooy sol ko di sëy, kooku bëggu ko.
Sobe.
Sobe. Déedéet, bëggu ko.
D'accord.
Loolu bëgg parce que du laal sobe. Mais boo mënee fexe ba li alxuraan bañ nga ànd ci ak moom, li mboolem lu ci njariñ dañ ci jot ci kàttanu suñu borom.
Incha allah.
Incha allahu rabbi.
Est-ce que ba tey sëñ Xaadim Njaay la nu àndal ci sunu jataay bi, ah, xam ngeen ne itam ba tey rek jataay bi moom tey jataayu xéewal la boo xam ni xéewal yi dina bëri. Ah, dinañ leen wan ginnaaw suñu mbubb yi yéeme yi nga xam ni Ñëpp war a fexee def yitte ba am ci. Ah, lii itam nag ay ndomba la yoo xam ni jaadu na ñu won ko mbokk yi ba ñu xam li ci ne.
Waaw, lii Sëriñ Sohaybu, ndomba la goo xam ne deru béy bu ñuul benn melo. Béy benn melo lañ ko ëwee. Béy bi maa koy rendil sama bopp. Su ma ko rendilee sama bopp ba noppi, dama koy def, ma def ko ni saraxe ndawal gi. Jël der bi jox ko uude bi mu ëw ko. Ki koy ëw du wax, du ko matt, du ko buusu, du ko dóor. Du wax, du ko matt, du ko buusu, du ko dóor, te kenn du ko gis.
Est-ce que
Moom dong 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 day tëj place am. Ndomba gi kumre la. Xam nga kumre?
Kumre mooy?
Sama mbokki moodu moodu yeeg ñi nga xam ne dañuy business.
Waaw.
Bëgg di dugg ci ruq-ruqaan yi nga xam ne boo fi duggee mucc. Ci kàttanu sunu boroom. Waxuma nag nit takk ko.
Waaw.
Ah, di jaay leen loolu, yow la concerné ah.
def Concerné, dëgg la.
Yow la concerné de. Ndomba gi fetal la. Kër goo dugg fekk fa fetal. Mais est-ce que day tax ñu borom kër gi génne fetal di tëri ci mbedd mi?
Déedéet.
Ndomba gi kaaraange la goo xam ne yow mi jàllale dara, yow mi jàllale dara bëgg mu jàll, takk ko ca ndigg nga jàllale ko. Ci kàttanu sunu borom doo dégg benn doomu aadama bu ci wax wala boo xam ne dana ci sëqat wala xelam dem ci yow.
Est-ce que
Su ma mën naa ne la bu ko ab kàccoor yoree toj àdduna, ndax lu mu bëgg a def mën na koo def. Yenn saa yi gis ñoo xam ne dañuy bëgg di jàllale ay bagage, bëgg di dugg ci yenn milieu yi, bëgg di liggéey yenn liggéey yi.
Waaw.
Xam nga lan la?
Suñu mbokk duwaañ yi.
Sunu, waaw.
Par yenn saa yi ñu saajo
Ak sunu mbokk moodu moodu yi, nga yenn saa yi nga bëgg a génn ci fii dem bëgg a jàll fële. Ragal mu am ay jafe-jafe. Boo ko yoree ci kàttanu sunu borom, mucc nga. Li ñuy wax kumre la, kumre da ngay um mboolem koo xamante ni si ne takk der la, wala mboolem koo xamante ni si ne ku lay téye la, wala ku lay wax ci yow dara, da koy um.
Est-ce que
Te it ay jabar moom waxutuma loolu. Ku la laal dóor loxoom ci ëkk. Ku la laal dóor loxoom ci ëkk. Ma wax la nag ne la, gis nga ndomba yii may wane ci télé bi ak mbubb yii, bàyyil xel ne du ndomba yu may jox nit ñi. Ndax bët dafa garaaw. Tant que génn naa ko ci écran bi bët yépp gis ko, duma ko joxe. Nit ki ko bëgg moo ñëw joxe xaalisam, ma génnal ko béy bi, defaral ko ndomba gi, jox ko ko. Waaye ndomba gii du génn. Man nag su ma neexee takk ko, waaye tant que bët yépp xool nañ ko, duñ ko joxe. Ndomba yi noonu, mbubb yi tamit.
Kon daal kii daal échantillon la.
Ma ngoog.
Ci moom la ñuy wane, waaye du caagante ne moom la ñuy D'accord.
Moom la ñuy joxe, déedéet. Mbubb mi tamit, boo ko bëggee, mi xas a génn ba bët yépp gis ko, du ma ko joxe. Soo ko bëggee dama koy liggéey. Mbubb mi boo koy liggéey, waxtu dafa am waxtu. Bu dëkk bi ne tekk nga koy liggéey. Delloo si buntu yow donc am na noo koy liggéey. Du ma ko waxee dañuy xaw a ree.
Waaw.
Waaw, ndax boo koy liggéey daa am nooy mel.
Est-ce que
Coono yi metti la pour mën koo liggéey. Waaye nag boo ko soxlaa ma liggéey ko, mais du yii may wane laay joxe. Ndax yii moom damaa ragal bët ñu bëtu ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye kii, ah, kii lu doy waar a ngi nii.
Li ci nekk yëpp
Wallaahi mënees koo wax.
Li ci nekk yëpp
Foo xam ne dañ ne la boo fa duggee xam.
Waaw.
Takkal takkal dugg.
Est-ce que ba xam, est-ce que loolu day dawaat. Waaye itam xam ngeen tey suñu jataay bi dafa spécial. Daanañu am ay jataay yuy am solo ci mbokk yi, waaye xam ngeen ni tey suñu jataay bi jataay spécial la boo xam ne gis ngeen yi xéewal yi ci tàmbaleeroon yëpp. Sëñ Xaadim, ba léegi itam kii itam kenn la ci gaañi de.
Waaw, ndomba gi.
Waaw.
Ndomba gi ndombak bayre la. Ndombak bayre la, juróomi bopp la am. Ci kàttanu sunu borom, boo ko yoree, boo ko takkee da nga bari coow de. Waaw. Waaw. Bayre la, te bayre jigéen nag moo ci ëpp moom. Da nga bari coow lool.
Rawatina soxna.
Te it nag da nga am xaalis.
Ah, waaw, waaw, loolu de baax na ci bayre bu ànd ak xaalis de baax.
Bayre la te ànd ak wërsëg.
Waaw.
Ni ma ko waxee woon rek, du moom mii la ñuy joxe. Moom mii.
Waaw.
Déedéet. Waaye dañ koy liggéey ndax bii moom Wax naa leen bët yi gis ñëpp gis nañ ko. Biñ lay jox kenn du ko gis man yow. Waaye kii bayre bu yéemee yéemee nekk nii. Yàlla xam na ko. Bayre la boo xam ne ànd na ak muslaay tamit, ndax bayre kese amul solo. Kii bayre la, da ngay bayre la, mais da ngay mus.
Da ngay mucc, da ngay mos.
Da ngay mucc di mus, waaw. Waaw, da ngay mucc di mus. Waaw. Waaw.
Loolu am na solo. Est-ce que kon di tabarkàlla, kon de ñaar yi moom ëpp.
Waaw, ma ngoog.
Kii itam dafa mel ni de kii itam mbir la de, daa mel ni.
Waaw, bii gis nga ko, ñeenti bootal la am. Ñetti bootal la am. Ñetti bootal la am.
Waaw.
Am ñetti bopp.
Waaw.
Ñetti bootal, ñetti bopp. Koo xam ne barab ba ngay liggéeyee da nga bëgg kilifa ga respecté la, am ko. Koo xam ne da nga bëgg barab ba da nga faa bari noonu, am ko. Yaa fa ëppi soppe. Koo xam ne barab ba ngay liggéeyee da nga bëgg nekk fa ba jaaw. Bul def toj toj nag.
Waaw.
Bul def toj toj de. Parce que jullit nga. Yow may xool, jullit nga. Waaye man nga faa nekk ba bi jaaw. Ci kàttanu sunu borom doo dégg mukk mukk lu la fa naqari mbaa ñu lay dàq. Mbaa nga gis feneen fu gën foofa. Waaye nag saa booy xëy, turu kilifa ga nga koy tëjee. Ka nga xam ne moo yore bagage ya.
Waaw.
Moo yore dogalu kër ga. Turam nga koy tëjee. Ba gaw yi jeex nga dem. Bu dee kenn baax na, bu dee ñett baax na, bu dee mbooloo baax na. Ci kàttanu sunu borom danañ la sopp. Danañ la bëgg, da nga fay nekk ba heure bu la soobee nga tàggu leen. Waaye di su la fitnaal, di su la dàq. Ci kàttanu sunu borom.
Lii kat kon mat naa am kat.
Waaw, te it nag mbooloo ma yaa fa ëpp soppe moom.
Est-ce que loolu
am noonu du fa am moom. Tant que mi ngi yow, du am noonu mukk ci àddina.
Loolu am na solo.
Waaw, liggéey yi liggéey yu méttee métti la yoo xam ne.
Yu metti la waaye.
Waaw, yu métti la, waaye nag doomu aadama yi jar nañ ko, sëñ Souhaïbou. Xam nga lu tax? Damay santaale bu baax sëriñ Souhaïbou, di gërëm, di ñaanal jàmm ak yiw sama mbokki moodu moodu yi nekk bitim réew.
Wallaay ndeysaan.
Sonn nañ. Sonn nañ ci saayir, sonn nañ ci baatin.
Dëgg la.
Sonn nañ ci saayir si maa mooy sonn nañ ci denc denc pour am luñ indi sa njaboot.
Wallaay dëgg la.
Sonn nañ ci baatin mooy sonn nañ ci di ñaanlu. Te it nag moodu moodu gën a gëm Yàlla ci àddina.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ Souhaïbou, nit ki mën a toog France, nga toog Sénégal, mu yónnee la 100 000.
Waaw.
Te gisu la.
Waaw.
Amul signature.
Waaw.
Amul seede. Booy wër ko gëm Yàlla rek, jàppal moodu moodu.
Seetal kooku, dëgg la, dëgg la.
Xam nga ne tubaab du joxe mukk 10 000 francs amul seede, mënu ko. Du ko def.
Dëgg la.
Waaye yëkkati sa 300 000 wala sa 800 000 wala sa 1 million jox ko nit te gisoo ko, déggoo ko, xamoo ko, kooku ci ñoom dong la yem. Moo tax ma di leen jaajëfal fa bu baax a baax a baax, di leen wax ne wallaay ku lekk seen alal ci heure xamu leen.
Mat na ko, mat na.
Ndax la ngeen di daj. Wallaay ku yabu lu muy seq yéen mooy lu rafet.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ku lekk seen alal ci heure dana ko gis. Faaw, parce que coono bi ngeen fay daj. Wallahi ku lekk seen alal ci heure dana ko teg bët.
Wallaay dëgg la ndeysaan.
Kon nag sama mbokki sëriñ yi, maa ngi leen di ñaan nañu gën a sellal, nañu gën a jub, nañu gën a jubal. Te jàppale leen te Yàlla tax. Te bañ di leen jariñ, te bañ leen di leen jariñoo.
Wallaay baax na ci.
Ndax ñoo ëpp xol ci àddina gën ko. Tey jii koo ci jariñ, bu ci gisee njariñ rek, du jóg ci di la teral. Man am na ñoo xamante ne si ne guddeeg bëccëg, subaa ngoon, dañ may yónnee xaalis boo xam ne xamu nu ma koy def. Xaalis bu bari lañ ma jox. Barke Alxuraan. Te relation bu rafet bu ma seq ak ñoom a tax. Waaye yenn saa ngi sëriñ bu doy waar boo xam ne dañ lay yónnee sa alal ba noppi nga wàññi ko waat, bloqué leen far benn yoon. Kooku du sëriñ, ab sàcc la.
Wallaay dëgg la.
Te waaye nee nga nan ngay xàmmee sàcc ak sëriñ si? Kon nañu góorgóorlu lu baax a baax a baax te ngeen xam ne kenn amalu leen àq.
Wallaay dëgg la ndeysaan.
Waaw. Kon loolu moom nañu ko xam bu baax a baax a baax. Côté boobu ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax suñu mbokk Modou Modou yi. Jërëjëf sëriñ Souhaïbou.
Rafet na loolu, loolu ëppoon naa bañ a def, ndax ñoom itam ay jàmbaar lañ, te fañ nekk itam wut dong moo leen fa bàyyi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla wërsëgal ba li ñuy wut Yàlla jàpp na leen ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke gaa ñu baax ñi. Sëñ Xaadim, xam naa nag tey dama lay siif, ndax jigéen ñi ñu bari daal dañ may yóbbante, dañoo bëgg a, ñu ci bari daal dañoo bëgg a jubóog seen borom kër yi lool, te daal léeg-léeg ay coow juddu rek moom jaxasoo lool, doy na waar. Moom Dama bëggoon rek nga may leen benn yëf, mbir boo xam ne daal dana jàppandi te dana yomb, su ko defee ñu mën koo bàyyi loo xel. Ah, buñ ko def, buñ ko munta def it, ñu deflu ko ba daal mën a dëppoo ak seen borom kër yi. Tey daal foofu laa lay siif tey.
Waaw, xam nga, ñaare lu ëpp jigéen